Ak Papa Ndiaye.
Son bi dee ci bàyyi xel.
Ndeysaan. Ndeysaan, sixième combat de la soirée. Septième combat. Septième. Waaw.
Ndeysaan, septième combat de la soirée, sama doom ji la muy Sey Jàmbaar, nekk rakk ci Petit Lo. Ndeysaan, mu nekk xale boo xamante ne na ko lamb bàyyi xel, moom Sey Jàmbaar.
Yaa ma ni nga xëccee woon rek maa ko dugalaat, moo tax ma xëccaat lépp.
Ndeysaan. Ndeysaan, Sey Jàmbaar ak Ngoma. Sey Jàmbaar mbokk yi, nekk rakk ci Petit Lo, ci victoire la jóge. Ndeysaan, mu nekk huitième combat de la soirée mbokk yi. Sey Jàmbaar moo ñëwoon kanam, Ngoma moo ñëwoon ginnaaw. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, laaj na leen, arbitre sifflé na. Ngoma, Sey Jàmbaar mbokk yi. Sey Jàmbaar dóor na, sànni na. Ngoma, Sey Jàmbaar, combat bi nuru du waa du nuruwul lu yàgg. Sey Jàmbaar, Ngoma. Oh, jël na tànk bi. Laa ilaaha, yaa ngi bëre ku mën a bëre, juumloo na ko. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Waa Sey Jàmbaar mi fa la jëme gaay yi. Oh, nee na lamb xel la. Sey Jàmbaar waay daan na jël bu rëy, na ko lamb bàyyi xel. Waxoon naa ko sànq, kii doomu roi la, futur roi la, rakku Petit Lo la. Waaw waaw, Sey Jàmbaar waay, l'enfant chéri de Rock Énergie. Waa xoolal ma papaam yow, c'est le sang. Oh, mbokk day koy jur, papaam la, kii papaam la. Xale bi mooy neuvième combat, am neuf victoire. Moom Sey Jàmbaar, na ko lamb bàyyi xel. Oh, Sey Jàmbaar waay. Ndeysaan, wuy Seydina. Ndeysaan, combat spécial Babacar Balde Sabala. Babacar Balde Sabala.